Alors li yéen kay xëy tey, ñu ànd ci, wax naa ko, ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu doore ko ak yéen kay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Ak L'Observateur, Dieynaba Seydou Ba. L'Observateur bi dikk ci mbirum ki nga xam ne moom moo di colonel Cheikh Sarr wi nga xam ne itam ci la jamono làq nañu ko jant wi. La ko waral itam bokk na ci mbirum li nga xam ne moom moo di PDG, maanaam Dora Gueye borom xeppil xool. Lu soxal itam lenn ci loo xamante ni ñeel nañ ne dañu ko rek daal di sàq mu toll ci 400 million ci suñu ay koppar jëm ci homme d'affaires wile di ki nga xam ne nag moom moo di Zakilullahi Sow. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Doro Gueye itam ci la jamono jël na li nga xam ne moom moo di roplaan wutali ca réew bu France. Ku mayul tam daañu amal aw mandat d'arrêt international. Page 7 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur dikkaat na ci benn ponk woo xamante ni mi ngi ci ñu daal di xaatim lu soxal itam wàllu transhumance ak itam Aju Mbergane Kanouté wi nga xam ne itam nee nañu dem na fa nga xam ne nag moom moo di ca Pastef. Ci la jamono sóob na loxoom ci wàllu bu baax a baax. Serigne Babacar Mboup, ex coordonnateur bu Sàmm Jikko Yi, moom itam lenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal na koy yëkkati, mu ne rek dafa coppi li nga xam ne moom moo di aw doxalin. Page 3 moom moo ci dikkaat. Enquête boo xamante ni itam def nañu ko ci terrible anecdote sur le défi des médecins face à l'annonce de la mort d'un patient. Page 8 moom moo ci dikkaat. Page 9 itam wàllu caada la rek daal di xëy fësal. Gis nañu ci mag ak rakk yi léegi di Ami Collé Dieng ak itam ki nga xam ne moom moo di Biram Dieng. Les stratégie wi nga xam ne itam daal nañ koy teg ngir daal di gën a relancer li nga xam ne moom moo di seen carrière. Comeback pour la fratrie la dëkk daal di dippee lu ni mel. Mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 9 bu L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéene 15e édition bu Dak'Art, mu mel itam coup d'éclat à la biennale rek daal di dippee lu ni mel.
Ñu ñëw ci Enquête.
Gis nañu ci njiit bu réew bu Sénégal, moom mi nga xam ne itam moom moo teew ci li nga xam ne nag moom moo di ubbite googee nga xam ne daal nañ koy amal ni ki démb. Ñu bëri itam nekk ci wàllu caada fii ci réew bu Sénégal teewoon fa ngir rek daal di fekkee jotaay bu ni mel nga xam ne moom moo amal ubbite gi.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Accusation, menace ak itam leneen ci loo xamante ni moom Ousmane Sonko mi ngi koy amal boobu ak léegi, muy rek def li nga xam ne moom moo di campagne yi jëm ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Sonko un procureur en campagne la rek daal di dippee lu ni mel.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil national, jant wi dikkaat ba tey moom Ousmane Sonko, njiit bu Pastef njum fi mu nekk ni nag ñoom ñëpp daw nañu songu li nga xam ne nag moom moo di projet bi.
Ñu ñëw ci Libération.
Libération ak itam augmentation jëm ci yenn ci ay part wu société Eiffage de la concession de l'autoroute de l'avenir, l'État a gagé ses actions. Lu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéen kaay wile di Libération. Libération itam ak itam ci Corniche Ouest, jàppal toll ci 31 ci ay sachet yoo xamante ni nag ñu ngi ci defoon sinébar, maanaam yamba, moom moo rek daal di wadd ci benn maaluk oto. Mbirum Doro Gueye ma nga ca, mbirum ki nga xam ne moom moo di Prodac itam, Mamina Daffé ak itam Ibrahima Cissé, ñoom itam daal nañu leen di déféré fa nga xam ne nag moom moo di ca kanamu parquet financier. Page 3 bu Libération moom moo dikkaat ci mbir mu ni mel. Jeena ba Tribune dikkaat bu baax a baax ci sàmm sa kàddu ak fa diggante fa nga xam ne moom moo di Médina ak itam Tivaouane.
Ñu ñëw ci Tribune.
Criminalisation de l'homosexualité, Bougane mi ngi insister ci tekki tekkaaral wi nga xam ne nag moom Ousmane Sonko mi ngi koy amal.
Ñu ñëw ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien ak itam campagne électorale wi, Anta Babacar Ngom itam waxtaan woo xamante ni séq nañu ko ak moom, mu mel ni nag ma ngay dàq lépp loo xamante ni ñeel na fitna jëm ci campagne bi, mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos ak itam propos de campagne la rek daal di pelu ni mel. Sonko traîne en justice ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñoom ñooy layal Ousmane Sonko ci de jamono itam ñu ngi topp Madiambal ca kanamu yoon. Page 3 moo ci dikkaat.
L'As.
Loi d'amnistie 2024, Sénégal kese promet son abrogation. Lu mel bokk na ci li mu xëyee xëy fësal itam nataalu ki nga xam ne moom moo di tas Thierno Alassane Sall.
Ñu ñëw ci Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci lu soxol diggante Tivaouane, moom Amadou Ba moo ngoy rek addu jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di jiital Pastef, moom Ousmane Sonko. La mu xamle moom Amadou nee na encouragé li nga xam ne moom moo di transhumance ci 7 weer képp dong jëm ci pouvoir bi. Lu ni mel tey na xel, kaddu la yoo xamante ni moom mi ngi ko yëkkati. Ñeneen ci ñoo xamante ni itam daal nañuy rek weddi tuuma ci lu soxal transhumance yi, mu di ki nga xam ne moom moo di Cheikh Oumar Anne ak itam Abdoulaye Diouf Sarr bi ñu ne dañoo fekki li nga xam ne moom moo di Pastef, ñoom itam ñoo ngay rek weddi lu ni mel.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ak Itam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Oumar Anne, Cheikh Oumar Anne tire sur Macky Sall. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Source A.
Le Témoin.
Le Témoin di kat bu baax a baax, ñoom ñi nag dañ leen rek daal di dumóoyu ci séddale li nga xam ne nag moom moo di matériel électoral bi. Mu mel ni ndam agent yu poste ñoom itam mer ba futt la ñu def ci la jamono.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien xëy fësal nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Elimane jëwriñ ji wala bokk njiital Pastef ak itam ki nga xam ne moom moo di président de la République du Sénégal. Ñu soxal itam ñi nga xam ne ñu ngi leen di gis, ñu leen di fekki, bokkoon itam ci régime bi nga xam ne moom moo fi nekkoon. La constance transhumance rek daal di dippee lu ni mel ak ñoom ñaar ñi nga xam ne gis nañu leen ci.
Ñu jeexale ak
CAN 2025 ak itam 28 ci gaynde yi nga xam ne gis nañu leen ci liste bi suñu diggante ak Burkina ak itam Burundi. Mu soxal itam retour bu Mendy ak itam Crépin, Sabali ak Seck en bleu. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay. Waaye itam taxaw nañu ci li nga xam ne moom moo di avis d'expert. Kenn koo xamante ni itam yëkkati na ay kàddu jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Pape Thiaw. La mu xam le mu di nag dafa xam football local bi bu baax a baax, moom moo ci gën a xarañ ki nga xam ne nag moom moo di Alioune Cissé. Ñu dem ca biti réew ak itam Saudi Pro League. Mu mel ni nag Al Riyad ak itam Al Nasr tey la ñuy xaar seen match ni ki tey bu 17h jotee, maanaam 5 waxtu. Sadio en quête donc de son troisième but. Ci loolee la nekk moom Sadio Mané, bëgg daat yëngal li nga xam ne moom moo di caax yi, bu ko defee mu am ñetteel bi biyom ci boobu le match. MMA itam mi ngi ci page 12 bu li nga xam ne moom moo di Record. Beneen page bu ñu gis leneen mu di page 4. Ku bëgg a xam lépp loo xamante ni dëxëñ nañu ko fa, mën ngaa liir li nga xam ne moom moo di xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wi leen di yëngu ci lu soxal wàllug tàggat yaram. Pàcc wu njëkk wi ñeel yéen kaay yi xëy fësal ci dernier numéro de la semaine bu seen émission Infos Matin. Dieynaba Seydou Ba, ci lan la ñuy taxaw?
Jërëjëf Cheikh Diop ci li nga xamante ne indi nga ko ci li yéen kaay xëy tey. Actualité bi nag bari na, li ci gën a fës bokk na ca wàllum campagne électorale, mais la ñuy taxaw bokk na ci wàllum transhumance. Bu ñu gisee sax donc yenn yéenekaay yu ci mel ni je pense Vox Populi wala sax Sud, am na lu bëri luñ ci rek daal di wax. Moo tax ñun tamit dañ ci rek daal di taxawaat wax lu jëm, Chérif, ci wàllum transhumance bu si mujj démb en direct fii ci Info Matin nga ko rek daal di joxe kaddu, da nga ko rek daal di joxe ku ci mel ni Adji Mergane Kanouté mi kon daal di fekkiwaat ñi nga di fekki ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef. Ba léegi wax naa ko, dañuy taxaw ci wàllum transhumance. Amadou Ba.